Li nga xamante ne moom moo di ab waxtaan conseil interministériel jël 30 ay ponk jëm ci wàllu loo xamante ne war nañ ko def pour ñoŋal rentrée des classes yi. Bokk na ci également ñu saytuwaat règlement intérieur yi yëpp mën a conforme comme ni ko constitution bi waxee.
Waaw, di jaajëfalaat Abbé ndax defati na mëninam, ndax bind na benn lettre boo xam ne ko liir di sama xol bi sedd guy waay, kontaan lool ci Abbé ndax bu amoon fukki ci rentrée des classes.
Dinaa ko corriger, dama koy bàyyi ba mu wax ba pare.
Abbé daa yori école am de.
Parce que
ñoom dañoo yor seeni école de. Te courant manqué wu fa. Diglu rek, te seen école yi courant manqué wu fa, ndox manqué wu fa, set na, mën nañ jàngale. Kon gàcce ngaalaama, dama koy jaajëfal. Di ko jaajëfal ci lettre am boobu di wax ne Sénégalais yépp ku ci mënta lire demal ñu lire la lettre abbé bi, ndax jukki na fa ponk yi am solo. Nit moom bu xamul boppam rek ñu wax ko mooy kan. Ndax ñoom ci rentrée des classes ña ngi koy soigné, règlement intérieur moo waratul génn ci gémmiñu waa Pastef. Ndax nag règlement intérieur a tax ñun xamuñu fi réew mi jëm heure bi. Règlement intérieur assemblée moo tax réew mi kenn xamul fu mu jëm. Njàng moom ñuy wax sax dañ koo ŋaang nii rek, mais du benn programme bu jëm ci wàllum tubal leen ay koppar wala dara, parce que budget bi am na fu ñu ko orienté ba pare, n'est-ce pas? Léegi kon ñoom seen wax jooju du waxi dara. Léegi nag comme ni may wax rek, gërëmaat abbé bu baax, ndax ñun seen waxtaan woowu lenn ponk de laa ci yëg. Comme nee nga 21 la, man nag benn laa ci jàpp ndax moo gën a siiw.
30, 30.
30 la.
C'est 30 mesures.
Benn ci gën a siiw mooy muuraay ya. Muuraay daal moo ci gën a siiw te moom la ñëpp di waxtaane.
Parce que moom lañ jàpp, parce que moom lañ jàpp, mais am na yeneen
parce que ñi war a siiwal mbir mi sax loolu lañ ko siiwal. Ousmane waxati na ci muuraay yi, ñu xëy à la une journaux yëpp loolu lañ bind. Kon ci loolu laa mën a wax. Muuraay yooyu ñuy wax nag, église bi nee nañ ko ñun aay wuñ muuraay, ndax ku ragalul saytaane doo ragal muulaay. Muuraay ku ragalul saytaane doo ko ragal. Église bi nee nañ yenn làmmiñ yi, yenn loxo yi, yenn gémmiñ yi, yenn tuba yi mënuñoo wax ci diine. Église bee ko wax. Abbé ko wax de.
Non, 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 il ne faut pas dire l'église.
Abbé la.
Parce que boobu commentaire, ça n'engageait pas l'église catholique.
Lu mu engagé?
Non, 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 ba buñ mujj bi.
Ah.
Boobu, voilà, boobu engagé wul woon toute l'église catholique.
Waaw.
N'est-ce pas? Maintenant bii nag c'est li ngay wax ne bi mujjee bii nii.
Abbé fu muy jiite? Abbé fu mu nekk, ca jàkka ja wala fa?
Église lay jiite. Abbé église lay jiite.
Ah, waaw, abbé
Mais non, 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 il faut qu'on soit conséquent et puis ñu wax li nga xamante ne moom mooy kii abbé bu ci nekk, ku ci nekk ak fi nga xamante ne moom ngay nekk N'est-ce pas?
Abbé. Bindaat na tey nag de.
Donc kii c'est abbé Roger Gomis, moom moo génnee.
Moo bindaat tey.
Voilà, très bien.
Jaajëf.
Bokkul woon ak abbé bi nga xamante ne moom moo génnoon wax loolu nga wax.
Na abbé yi gën a bari nag, loolu
C'est bon, il faut.
Jërëjëf abbé.
Kii c'est abbé Roger.
Nañ ko nii baax na nii moom bu bii abbé dooree gauche na bee door droite. Waaw, parce que bii abbé kàddu yi dégg naa ci yu neex waay, yu neex yu neex, parce que kilifa bu ñu nee balay rappeler yenn yi rek, abbé jaaraama. Waaw, waaye dama lay wax nag, abbé jiitewul ci jàkka ja, abbé newul fee, abbé nga ca église ba. Te école yi waa église ko moom, seeni école la, ñoo fi jàngale njàngale mu set bu civilisé. Dama bëgg mbir moomu, waaye jomaay sax amul lu ma ko wax. Mbir moomu nañ jéem a ñi ci mën dara, nañ ñaan ñu teg ko ci suuf. Parce que gis nga Fatima, bu ñu waxee règlement intérieur, nañ wax nit ñi lan mooy règlement intérieur. Mais école Bilal bi nekk Thiès, mais xale yi ku muuruwul doo fa jànge de, ku muuruwul doo fa jànge, n'est-ce pas? Xanaa kon man awma droit.
Al Azhar.
Waa léegi xanaa man awma droit jël awa mu ndaw solal ko tubéy, wat ko dégradé, mu dem jàngi? Ci constitution rek sañ naa ko de. Te école yii di ubbi nii, xam nga matagul dugg, école yii di ñëw ca laa jëm ak moom. École yi nga xam ne fa lañ leen di muuruloo, fa laa leen di yóbbu, ne leen règlement intérieur. Gis nga Ousmane Sonko, école yi lay yàqal, ay Mariama Ba, ay yeneen école yi nga xam ne dafa bokkoon ci xale buy jàng si, da nga koy naw ndax solinam ak na mel. Léegi Ousmane Sonko mi ngi jëm ci yàqal leen, parce que am na ñoom bëggoon nañ fa dugal seen doom de, mais comportement bi seen doom am moo tax mugguñu ko faa dugal. Xam nañ bu ñu fa demee ñu dàq ko. Mais kooku tey borom kër boobu mel ne man may nga ko fit, mooy danaan doom ji lu la neex solal, école ba kenn moomu ko, kenn moomu ko. Règlement intérieur may na la nga jàngi, n'est-ce pas? Règlement intérieur amul fenn fu ñu bind ci constitution bi nit ki booy jàngi lii nga war a sol, amul.
École yi ñoom ñooy am seen règlement intérieur bopp, wane ne nii ne parce que dañuy def souvent lépp di def uniforme pour ñu bañ a xàmmee ki am ak ku amul dans les écoles yi nga xamante ne peut-être.
Jeex na. Léegi comme école yi ñoo tëgg seen règlement intérieur ci biir école yi. Mais Ousmane du ci jéem a def lu rafet, di waxtaan ak ñoom, woo leen ci suuf, directeurs yi waxtaan ak ñoom, ñu xool mbir mi, parce que buñ ko tegee ci constitution kese, catholique bi sañ naa jël doomam takkal ko croix, mu sol sippam bu gàtt, sol yéreem bu dem gayaan jàngi ca école arabe ba, ndax état bi dafa reconnaître école arabe yi. Te constitution la.
Moo tax Ousmane Sonko lu ay waay waay ku koy jege ngir Yàlla su dematee bay ngang sax nga taf gémmiñ ki au moins.
Foog mu wax de, foog mu wax nag.
Parce que am na yoo xam ne du ay wax, parce que boo nee règlement intérieur rek yaa ngi indil école yeneen école yi problème, parce que école yooyu seeni école xale bu vulgaire du fa jàngee. Ay école Bilal, ay école Mariama Ba, xale yu vulgaire duñ fa dem. Te Sénégal vulgarité bi foo ko tëkk wees na ko. Xale yi ci TikTok bi ma gis ko nii 14 ans, 10 ans, 11 ans yii, école boo leen may liberté ñu yàqu ko. Te Ousmane Sonko may na leen liberté de, parce que moo ne constitution bi boo xasee nekk nag constitution nag yàq nga jàng yi, parce que dina tax benn waaye fëxe fële ca làng ga doomam réew ba gën a réew réew nga ñëw mu toog di jàng nga ne ko non jugal parce que yow li nga sol mun la constitution bi may na ma ma jàng, indil ma benn article bu wax ne li ma sol baaxul loo ca man boobaa jaxasoo du am. Kon ñi ndeysaan Sénégal dugg na ci giraawaali, dugg ngeen ci giraawaali goo xamul fu ngeen koy lijjanti. Déwén nag école yooyu di bañ di ne xale bu muurul du ñëw nañ defaru.
C'est de garantir libre accès à tous les enfants.
Waaw, xaar, d'accord. Xam nga awa bu ndaw am na droit jàng, may bàyyi Xam am na droit jàng fu ko neex.
Jëm ci wàllu njàng mi.
Dégradé laa koy wat, solal ko tubéy, solal ko yére, yóbbu ko fa, gàddu constitution bi yóbbaale livre bi.
Foo ko yóbbu?
École Mariama Ba wala ma yóbbu ko Bilal bu Thiès.
École Mariama Ba concours moo la fay dugal, bu amul concours mënoo.
Kon ma yóbbu ko ci Bilal wala ma yóbbu ko Al Azhar wala ma yóbbu ko école arabe.
Ba nga dem Al Azhar.
École arabe bu yóbbu ko yóbbaale livre constitution.
Bi nekk ci.
Mariama bu Gorée lay wax de.
Boobu de.
Non, Mariama fii benn école Mariama Ba moo fi am, mooy bi nekk Gorée. Peut-être Mariama Niass lay wax.
Mariama Niass laay wax.
Ah, très bien, c'est bon.
Fa laa jëm.
Yóbbu ko feneen.
Fa gàdduwaale livre bi yóbbaale. Ku ne ko nag doo fi dugg, dinaa ne la livre baa ngoog. Boo ci gisee article bu ne sama doom lii mu sol waru fee jànge day dëpp, mais boo ko waxul nag dañuy rayante maag yow, waaye fii lay jànge. Bu boobaa ñu xam kan moo indi problème bi. Am na yoo xam dañ koy waxtaane sëñ bi. Ousmane Sonko dafa yaakaar ne nit ñi jànguñu constitution bi. Constitution bi li fi nekk yëpp nit ñi xam nañ ko, ay nit ko bind. Article bu la ci leer da nga koy dem liiru ne ko Alaaji Lamin article bi lu mu wax mun la nangam. Fii kenn dofatul, moom rek la ay dof wër, mooy moomin yi ko topp noonu mu leen di jéem a nax, mais ñun mënuñoo nax. Yii ne ko teg ci suuf, du waxi pénc, lii waxu biir néeg la. Boo ko indee ci pénc mi nag, attention de, dañuy dellu ci constitution bi rek. Am naa ñi may xalaate nag bari na sama gaa yu bari nekk Ndakaaru, initiative boobu lañ jël dóor seen doom dóor ko benn tubéy, donte bëgg nañu muur sax, mais Ousmane Sonko lañ bëgg a wan lan mooy constitution. Ñu ci bari pare nañ ay jumbox aawut pour yóbbu école yi ca Mari xale yi ca Mariama Niass. Mariama Niass nag defaru leen seen école moom ci yàqu la jëm, parce que sama gaa yëpp fa lañ jëmale seen doom yi ba xam lan ngeen jëmale.
Mais waxew la ko noonu nag. Déet déet, il faut que yow Non, mais waxew la ko noonu nag yow itam waxuñu la ne da ngay jël sa doom bi nga wat ko wala def ko pour yóbbu ko ci beneen école.
Constitution. Mais constitution bi da ne ku watu doo jàngi.
Il faut juste peut-être ñëpp daal di mën a méngoo éducation yem ci Voilà.
Mais xaaral constitution rek lañ tënku. Les constitution yow liir nga ci benn article bu ne ko watu ndel doo jàng ci école yi, jigéen gu watu. Liir nga ci jigéen bu sol tubéy doo jàng si.
Man loolu warul mën a
Liir nga ci jigéen bu muuruwul doo jàng si. Liiroo ko ci de.
Je pense que
Léegi comme liiroo ko ci nag tout est permis. D'accord, Ousmane nañu ko digal. Sama gars yëpp man bu yaakaar dama yem ci wax nii rek de.
Ousmane digalu Abdou, Ousmane digalu la loolu. Le premier ministre waxu la loolu de. Waxu la nga jël sa doom bi war ko yem yóbbu ko foofu ci école yi de. Il a juste rappelé à ce que ñu daal di respecter li nga xamante ne mooy l'accès libre à tous les enfants ci biir école.
Comme ne Ah mais yow kay
Li muy wax, c'est-à-dire li muy wax.
Lui commentaire.
Non.